Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñoo ngi caaro yi wala jàmm gën wala Lansar seet si le grand champion. Gannaaw ba mu mujjee arène nationale barki Demba Ndiaye digganteem ak Nandi Fall, Yàlla def defet bi moom lañ ko mujjee jox, waaye ñu bari d'accord ci parce que ñu bari dañoo gis ne moom moo daan. Du ñàkk ñu waxtaan ci làmb jooju, waxtaan ci tamit ay adversaire am. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi ko suivre.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Julli su ma amee sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa axlu làmb yëpp rek, di nuyu waa Tivaouane Lamsar, di masawu coono ñi nga xam ne ñoo ñu àndoon ak ñun si làmb ji, ñu daj ay coono yu métti. Wax dëgg Yàlla, dina un mois yu teg yoo xam te ne fii la ñuy fanaan, fi daj ay coono ngir suñ jëmm rek bu xeebu bi. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, yàqoon koñ bi ak Fro Tidiane, def ko comme ni ko ñëpp di defee rek, ndax ku nekk sa gox da laa ñor. Noonu la demee woon. Kon muñ ci Yàlla génne ak jàmm, dañuy sant Yàlla bu baax daal.
Ok, loolu am na solo. Dafa mel ni da nga jël combat bi, nekk ci combat bi, ndax des fois mbëri dinañ jël combat toog ba 2 mois avant combat wala un mois avant combat ñuy soog a nekk, mais yow dafa mel ni da nga ko jël rek nekk ci, parce que yaakaar naa ñëwoon naa fa avant bi ngay jël combat bi, ma ñëwoon écrit ba ñu waxtaan ci, nga jël ko nekk ci. Lu waraloon loolu?
Waaw, xam nga ñun si làmb fi ñu toll la. Li ñu boole si làmb actuellement nii mooy entraînement. Kon moo tax suñ jëlee avance dañ ci war a nekk. Waaw, waruñu xaar tey jii ñuy dem ba combat des un mois. Boo gisee mbër yu mag yi ko def dañu am jafe-jafe. Moo tax loolu daanaka ñun loolu du ñu daal. Parce que ñun chaque jour fu ñu fekk ñu ngi ci booy dalanteeg ñoom di mel ni kuy waaj combat daal. Waaw.
État bi lan moo la koy may des fois, ndax sa morom yi ci bari xëy na dem nañu retraite ñu ci bari, mais yow yaa ngi ci ba léegi di ko ñàkkante xale yi.
Waaw, mooy li ma la wax rek léegi léegi, xam nga boo fekkee ñu bett la ak avance, man ku ma bett ak avance dama koy jël. Combat un mois ma jël ko, combat 15 sax dama koy jël, parce que chaque jour maa ngi rënku mag booy. Loolooy problème bi. État de forme yi li koy def yëpp moom mooy xam li la war. Te bu nekkee dafa am ñoo xam ne dañoo topp sa ginnaaw di daj ay coono, di la di maanaam fu ñu toog di la bégee, fu ñu toog di rey seen bopp ndax yow. Kon yow war nga leen andi loo xam te ne tey jii même boo bu andee Yàlla andee safaan, dañuy xam ne carrément kii def na li nga xam ne moom la waroon. Suñu borom moo ñëw ak dogalam. Loolu lay problème bi. Waaw, parce que àdduna moom loolu la rek. Mbër mu noonu da nga opté nekk mbër, nga ñëw ba làmb jot ñu ñëw ñu am lenn loo xam ne ñu ngi koy xel ñaar si yow. Kon xoolaatal sa bopp.
Ok, yow lan moo la jël woon Nandi Fall? Palmarès la woon wala da nga gis ne yéen ñaar làmb boole na leen, wala da nga ko waroon a may sens rek?
Non, xam nga ñun moom làmb ku ñu Yàlla boole rek, moom Yàlla xëy na moo dogal ni suñ carrière moom na ci bokk. Ñu jël ko rek, loolu rek. Mais bi ñuy dox Ndandi Fall bi, daanaka boobu am na yeneen combat yoo xam daanaka taxawoon na.
Waaw.
Ba des doon na lu génne avance. Mais li ñu proposé woon suñu ménage dafa bañ. Buñ dañoo waxaale ak promoteur ba jubóog moom ba desul lu génne ak beneen xale bu gën a tàng sax Ndandi.
Ok.
Bi ñu juboo ci loolu noonu ba teg ñu war a génnee xaalis bi, génnee avance, promoteur bi ne woo Max ne ko ñaata bolok la ñuy signé. Fii noonu ñaata bolok la ñuy signé. Max ne ko ñun man yoruma mbër mu signé bolok. Mbër mu jël engagement signé bolok moom la. Waaye Tidiane mënuloo bëri ba yegg fi mu yegg. Bëri ay presque 31 combats. Ñëw ñu koy joxloo ay bolok.
Ok.
Loolu la yàq combat.
Moo yàq combat.
Ak yeneen combat sax. Waaw.
Ok, nga jël ko.
Yàlla dal ñu si boole ñoo Ndandi. Waxaale ak ñoom juboo ñu génnee xaalis bi. Noonu la demee.
Nandi lu maanaam ràññee nga ko ci xale yi bi nga koy jël, ràññee woon nga ko ci xale yi moom Nandi?
Non, xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax.
Ok.
Xam nañ ko bu baax, nekkul dara dara, mais carrière am dafa riis. Bu baax, xam nañ ko bu baax. Bëri na ak suñu rakk ku mel ni Nekorel. Ak yeneen ay combat yu mu bëre.
Waaw.
Waaw. Ci làmb loolu la quoi, xam nga dafa am loo xam te ne daanaka mënatuñ ko forcer ci làmb. Yàlla comme ñu boole moom la ñu war a bëreel. Waaye tamit da ngay xool ne tey jii nii moom bëri naa ñu bëri te am na adversaire bool nañu.
Waaw.
Bëri naa kéwél, bëri naa kéwél. Loolu problème.
Ok.
Noonu la demee daal.
Nga jël ko keroog 6 janvier nga ñëw ci arène nationale bi comme ni nga koy defee saa su ne. Sa dugg si keroog ci arène bi, Caaroy dar la, jàmm gën Lansar comme d'habitude, naka nga ko dundee woon keroog?
Waaw, non, du ma déranger nag parce que préparé moom yàgg nañ ko def, wax dëgg Yàlla. Waaw, làmb moom daanaka def nañ ci, maanaam yàgg nañ ci yàgg goo xam te ne préparé du ñu sonal te dugg si bi tamit mooy loolu noonu. Waaw, ñun moom li may wax chaque jour rek, defuñ li tax Lamsaar mbaa gox bi du ñu topp. Waaw, xëy na daaw am na ñoo am cofe si ñun rek, ba suñ jógee ñoom ñu jóg. Waaw, tey jii nii mbër toll na fi ñu toll tey jii ñu toppatu ko, day laaj xaalis dem rek toog lekk tëdd. Waaw, kon ñun buñ toogee ba léegi ñuy jël ay plus de trois blocs, quatre blocs, te promoteur xuloo woon ci ba tax làmbam yàqu.
Waaw.
Booy volonté wu ak bonne volonté yi volonté wu jàppale ñu si ay kilifa, suñuy raxu mbër jënd ay bloc jox ñu. Waaw, loolu dañuy def si làmb daal.
Ok.
Waaw.
Nga ñëw ba arbitre bi soufflé nga bëre. Boo ma doon wax tey li nga bëre, yaa ngaa décortiquer nag, mais tey da nga may décortiquer sa làmb gi nga bëree keroog.
Waaw, xam nga moom.
Waaw.
Boo seetee làmb ji taxaw nañ lu yàgg ba avertir ku ne jël avertir. Ci noo maanaam ñun ñaar kenn bëriwul. Parce que dafa taxaw ne signature contrat ba man maay xale. Maa pour doole, maay def lépp. Bu arbitre bi soufflé taxawal rek laa la laaj, ma def lépp.
Ok.
Léegi nag man pour man bu mu gisee Tidiane si signature contrat bi nee na man bi ma la gisee damaa kontaan. Ndax yaakaar naa di nga ne état de forme bu ëpp bii nii.
Waaw.
Ma ne ko dag maa umpale. Buñ sumee ko làmb ja di nga xam ne man bokkuma ak yenn mag yi. Fay noonu, mais tamit ma gis naa ko ci biir làmb ji parce que bu ma sumee ko am na yenn maanaam yenn bët yoo xam ne dafa ma doon xool.
Ah ok.
Xëy na daf foog ma woon foofu quoi.
Waaw.
Te état de forme bu ma andi foog ko woon. Loolay problème bi.
Diggante face à face bi ak làmb ji dafa xawoon a durer.
Xawul duré pourtant presque semaine la.
Ok.
Semaine la, mais xam nga nit bu solee yére ak bu solu yére.
Waaw.
Du doon benn. Man samay signature contrat mbër mu bu ma demal signature contrat. Su ma solee yére da nga may xeeb. Waaye su ma sumee ko dañ naan mel doon nii nii.
Ok.
Dañuy ñaanal suñu papa Gaston.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin incha allah.
Parce que à l'époque damay bëreeg Pape Mor Lo. Bi ñu demee signature contrat sol yére. Daf ne Max kii Tidiane Pape Mor Lo ko mën fuuf. État de forme yi bokkuñ sax. Max daal di ree sëgg daal ne ko baax na bu booba. Mais biñ demee ba làmb ji des lu ñu sumee ko, ma sumee ko ba si yor ba def li ma war a def ba pare.
Waaw.
Ma sotee ko soow bi romb ko. Daa dem ba si Max ne ma kii day fantu yow kii fu mu lekk Tidiane ndekk ba solee yére day tuuti. Loolu moo lay won ne tey jii nii entraînement du fen. Te tamit maa ngi entraînement rëy làmmiñ la. Looloo tax bi ma ñëwee ba si biir géew gi. Arbitre bi génn suñu tukkër xëy na état de forme boobu mu andi moo tax mu ñëw taxaw. Waaye ku xam daan di xam ne ñi mu bëre yëpp da leen song.
day dem
Man nag li ma jaaxaloo lan moo tax jël si wu.
Ok.
Ndax durant combat bi danaan man parce que fi may liggéey ak moom fi mu dëkkee soriwul. Maa ngi liggéey foire, côté foire bi laay liggéeyee ci presse. Moom Grand Yoff la dëkkee.
Waaw.
Damay takk sama dàll daw ba rond point ba. Rond point Grand Yoff bi foofu noonu damay daw ba foofu noonu. Des fois ma nekk ay booyam sax. Ndax kii Tidiane la ba moom sax muy wax ne des fois daf may romb fii di daw yi mu yaakaar gisuma ko.
Ok.
Waaw. Looloo tax xam ne xëy na xeebel la amoon ci jëmm ji. Mais biñ duggee ba ci biir làmb ji ma sumee ko dogali waaw beneen nit lay gis.
Ok.
Waaw, loolu moo jaaxal ba bi arbitre bi génnee suñu diggante mu taxaw defatul dara nag. Ñu yeb ko mu taxaw. Kon li may bañ ci xale rek dañuy laaj Tidiane ba ci biir làmb ji. Ñu ñëw ñu yeb seen mbokk yeble ne leen boo defee mu daan la, boo yëngoo mu daan la. Comme loolu nag moom dem na ba ci am ci làmb bu laayati mbër bi. Noonu la demee moo tax mu ñëw rek taxaw.
Ok.
Moo war ñu jël ñaari ñun ñaar avertir bi. Ba après bi ma ko sëkkatalee mu daw song ñu jàppante ci noonu. Ñu dem ba côté saako yi mu bëgg maa plaqué. Jël sama benn sama jàpp loxom bi ci sama téere ma takkoon ma dindi ko. Ñu ba génn si saako yu ñëw arbitre jox ma avertir.
Ok.
Loolu waral ma jël fa ñaari avertir.
Ñaari avertissement.
Waaw.
Ok, mais dañu gis nag sa dernier combat yi ngay bëre dafay xaw a durer quoi, dafay xaw a yàgg, lan mooy waral loolu des fois?
Waaw, xam nga tey jii nii du ma jël risque. Du ma jël risque parce que damay bëri, damaa bëri suma morom, bëri sumay mag. Léegi samay rakk laay bëri. Te samay rakk yi ku may jël xam nga lu may wax, bul def dara la may wax.
Waaw.
Léegi bu ñëwee taxaw nan laay def man? Ndax man dama war a jël engagé yàpp ma samay supporter. Nekk mag dëpp leen expérience ba pare ñëw ba ci biir làmb di leen forcer nag. Te majeure partie bi boo waxee dañ naan ñoo la ëpp doole. Ndax loolu yoon yan na maanaam. Loolu yenul maanaam.
Yenul maanaam.
Loolay problème bi daal.
Ok. Am na geste boo leen def ci làmb ji. Comme ni nga koy defee rek. Am na mbër yoo ko def mu réussir. Am na mbër yoo ko def mu échec.
Defoon nga ko booy waa ji nga ko defoon Kaolack, nu mu tudd?
Jaguar.
Defoon nga ko Jaguar mu réussir. Ba ñu bëri jaaxle ci yow, ba tuddee woon na sax le professeur de Lansar. Keroog nag da nga ko doon jéem a def, xaw ma dafa échec, xaw ma am nañu jàpp ni dafa échec, am nañu jàpp ni réussir na.
Bokkul sax.
Bokkul.
Bokkul sax.
Waaw, bokkul parce que bee da nga mel ni koo xat jëppët.
Abu action yi sax bokkul.
Ok.
Dama ko senn. Te durant làmb ji bi ñuy signature contrat bi, day wax ne man xam naa la li ngay def sa bëre yëpp seen da ngay charger flanc yi rek. Loolu lay wax. Waaye li ko jaaxal si Tidiane moom mooy sajj bi ma sajj fa ma yàgg fa diire fa. Te li mu bëgg amu ko.
Loolu tamit lu jaaxal amateur yi la.
Waaw, mais xam nga dafa am point yoo xam bu ñu la jàppee da ngay contrecaler ba yow sa énergie ni nga ko war a dépenser, que moom mi nekk si kaw mooy gën a financer énergie. Li tax muy gën a financer mooy day def coûte que coûte pour daan la. Léegi bu demul expérience dëgg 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 pour mu daan day jafe. Parce que man fi ma jàpp, man fi ma ko man fi ma jàpp la. Am na ñoo xam te ne mbër yegg na leen fi ñu yegg yàggut ñu daan leen. Xam ngeen ko si saan ngeen làmb. Mais man bokkuma, li tax bokkuñu moom mooy man bi mu ma jàppee fu noonu, booy seet làmb ji dama dugg génn. Mu xaw a rëpp, ma daw jarganalu daw wër di ko wër si seq si ngemb ji. Seq si ngemb ma làmb ko fekk ma fa. Ma daw pour nappatu ko jël ko pour bëtt ko. Mu rocceeku. Moom bi mu roccee ko laa pëtëx si biir. Léegi bi ma pëtëxee damaa sàmm sama ñaari loxo, mu fekk ma fa sëq sama jaari nga ñëw ci ginnaaw. Ba pare sajj ma nag di ma bës. Bi ma bësee fàq ma fàqaat ma, ma teg sama benn oom, sama benn kii nii.
Waaw.
Sama loxo bi. Teg ko suuf ba pare daw téye si ngembale. Ba pare jël sama bopp bi teg ko ci sama biceps bi.
Waaw.
Léegi nag boobu da ngay récupérer. Moom bu ne ko am na expérience dëgg-dëgg, li mu waroon def moom mooy xas fàq na ma ñaari yoon réussirul. Te boobu yëpp mi ngi téye si ñaari ngemb. Ñaari loxo si ci biir ngemb si ginnaaw. Li mu waroon def moom mooy bàyyi benn loxo bi mu dawal ko ci sama bopp bi daw bës ko.
Ok.
Moom loolu la waroon def. Dama koy joxe pour mu leer.
Waaw, parce que xam naa ne expérience bi daf ko réer jour boobu. Waaye tam di bëri nag koo xam ne professeur la nag, di bëri moom dafay xaw a naqari, dafay xaw a naqari.
Mooy le technicien, xam nga technicien bi mu doon laa koy wax ne dafa des.
Ok.
Dafa des parce que bu doon man, su ma fàqee du ma yegg foofu sax ak moom. Kon du ma fàqoon parce que bu ma fa yegg parce que danger lay doon. Pour mu seen la day yomb. Su ma la sa ñaxalee damoo damay bàyyi changé. Action doo ko monter trois fois. Cuune mooy def loolu.
Ok.
Boo defee benn mu échec, nga def ñaar mu échec, da nga koy bàyyi. Waaye waroo amoo droit di ko répéter. Bu dee yow expérience nga, yow nga ne technicien nga. Kon loolu da nga koy bàyyi xel. Moo tax bi mu ñëwee, bi mu ma fàqee fàqetaan ma réussirul, ma jël téye sama loxo si ngem ba pare. Jël sama bopp bi teg ko ci kii, xam nga arbitre bi mi ngi doon seetaan.
Waaw, mi
Tey jii nii coow li bëri na ci. Tidiane bi mu jógee jëbi daa def li def, mais arbitre bi c'est le maître du terrain. Arbitre keroog xam nga lu ñu ko waroon def, dañ ko waroon lal mat laa mu tëdd. Keroog def na lu ne.
Waaw, dem na ba sukk sax.
Dem na ba sukk, dem na ba dënnam tegu ci suuf. Muy xool ndax man laal sama bopp laal ndax sama. Te boobu gis na ne sama loxo, sama bopp maa ngi ko teg sama biceps. Mais biñ demee ba loolu am nag, ma xam ne carrément ci kaw mi ngi def mouvement te bàyyiwul, épuisé na. Léegi nag ci laa bàyyi. Léegi saa yu déclenché pour fàq rek, ma def benn pas jóg. Bi mu defee deux, troisième bi laa taxaw nag ba mu leer ma sama tànk bi nekkoon ci ginnaaw. Dama andi teg ko ci kanam nag. Dama ko pivoté ba nga xam day jege. Léegi bu xàccee pour déclencher rek damay génn ci flanc bi.
Li ma jaaxal mooy teg nga sa trois appuis yëpp, mais beneen tànk bi moo tegul.
Non, du tegu.
Mais la moo tax tànk bu ba léegi tegu?
Mënul tegu parce que li ko waral troisième dama ko yombal. Dama sànni bii fële, bii ma talal ko fële. Léegi bii tegu na suuf. Léegi bii lay andi mooy accompagner bii nii. Moom mooy yombal affaire bi ba yow da ngay mën a récupérer te doo sonn. Di nga sonn parce que dañ laa teg poids bi, mais di nga ko mën a téye. Téye gi nga koy téye moom mooy fi nga jàpp si ngemb. Da lay soutenir. Bu pare nga jël sa bopp bi ndengeñ ko, maanaam teg tëdd sa biceps. Léegi tànk bi du doy dara. Li nga soxla moom mooy trois appuis bi day am. Waaye quatre appuis du yegg si.
Ok, loolu am na solo, le professeur de l'arène. Loolu lan la tuddee léegi wala lan Lansar gi xëy na moom day deñ moom léegi l'arène gi lañ ciy def.
Waaw ma mais xam nga ñun moom nekkul luñ tuddee suñu bopp. Pour man nit def na site bu ko gën a garaaw. Pour man nit def na site bu ko dàq. Pour man aw ma doy ak loolu noonu. Mais tey jii nii fu nekkul dara kenn du fa def dara.
Xëy na dafa dara dafaa nekk moo tax ñu def fa dara.
Ok.
Noonu la demee.
Leen tam day jaaxal na ma mooy bi nga bëree ba pare, donte que reporter yu bari gis na ni xëy na bi ñuy reporté gis nañ yaa daan ba pare tam, bi làmb ji jeexee ñu bari dañu ñëw sa kër. Démb am na journaliste fii ñëw te demuñu sax, xanaa xëy na kin jox victoire demuñu. Lan lu waral loolu?
Waaw, Yàlla mooy seede. Te Olof Njaay day wax ne yaa te Yàlla moo gën bu doomu aadama. Te léegi jamono ji changé na changé boo xam te ne daanaka réseaux sociaux yi bëri na nag. Ba dara umpatu fi nag. Wax dëgg Yàlla. Maa daan maa daan. Mbaa fal leen ma fal leen nga bàyyi ñu fal la moo gën. De arbitre nag day juum ndax nit la. Arbitre day juum, duñ ko balaame de.
Waaw.
Déedéet, parce que ay nit lañ, ñun dañuy juum. Parce que ñun buñ juumul duñ daanu. Kon ñoom duñ leen balaame.
Ok.
Waaw. Ñun am nañ lu ñu Yàlla may, bis ba noonu la mënoon demee, xëy na Yàlla jox na ko ndam ci par avertir. Te avertissement yi sax pour man jaarul yoon, des na. Parce que sëkkatal naa ko ñaare 10 minutes jàll yëpp yi des yëpp. Bi ñu pitaan yi ba ñëw man may ma ko jàmm. Yéen si taan ngeen loolu.
Waaw.
Dama ko sëkkatal may ma ko jàmm. Maay xeex ak moom, maa koy song ji, maay def lépp.
Ok.
Foofu war normalement dafa war a jël avertir. Mais nag xëy na waaw noonu la mënoon demee daal.
Ok, mais ndax def nga ab recours?
Waaw, loolu kilifa yi ñu ngi si. Ñun moom li ñu war def nañ ko, dañuy bàyyi kilifa yi ndax njiit dafa am solo. Soo amee njiit doo sonn. Ñun am nañ njiit, Yàlla dogal na loolu. Ñun li ñu waroon def si làmb ji def nañ ko. Entraînement nañ bu doy, yóbbu nañ supporter bu doy, def nañ li ñu war a def sa làmb ja. Yàlla ñëw na li mu ak war li mu war a ñëwee. Li des moom mooy leeral, ñu ñaan suñu borom leeral ko rek nañ. Incha Allah ñu jox suñu victoire.
Ok. Mais ndax Tidiane amati na ku koy conseillé ci làmb?
Am nañu ko, non, am na kañ. Nit laa. Man booy sax dañ may conseil écrit ba. Billaahi.
Ok.
Dañ may conseil parce que dañ may, soo gisee tey jii nii état de forme yi may andi ñoom laay kontagal. Te dañ may teg luñ métti. Te wóor na Yàlla bi mu desee daanaka combat bi mu desee ay un mois 15 dama blessé.
Ok.
Dama am sévi bu métti. Ba bu may takk comme dañ naa ma parce que xam nga am nga royukaay. Royukaay da nga war a woon un bon exemple. Que xale yi il faut ñu bàyyi xel ci loolu noonu. Mënoon naa ñëw ne damaa am blessure dem toog. Mais Yàlla xam ne damay takk sama tànk ba mu dëgër ma dem di contact ak booy. Dañ may jàpp may daanu ñu naan ma grand da ngay résister. Des fois ñu ne non bul jël kii, demal nga jël kële, kii da lay gaañ. Xam nga.
Ok.
Booy tengo yu métti su ma ci liwee koyal sax day doy. Ay booy Sadio, ay Tigre de. Maanaam booy amul ñu ma booy ndaw yi nag. Génération bi mujj a génn moom man ñoom sama lakkal lañ man.
Ñoom Sentel ak ñoom Përga.
Waaw, ñu booy yooyu noonu. Bébé Tidiane, Sentel.
Waaw.
Ay Papa Dame, booy yooyu noonu daanaka waaye def dañ ma lu métti. Fils de Max moom waxuma ko.
Fils de Max Fallou.
Moom waxuma ko moom. Moom day jékki-jékki xam nga moom day.
Waaw.
Dafa nekk mbër moo xam te ne daanaka père la may wax fu mu toll. Waaye danaan rey leen ko de, daa bëgg mu dee. Waaye da koy wax sama ginnaaw quoi.
Ok.
Danaan na dee, man xam naa ne bu dee rek dina am doole affaire Waaw.
Incha Allah. Loolu am na solo. Léegi adversaire yi nga jëm, parce que fi mu ne ay xale rek ngay jël xanaa, te bari na xale yu ne ci làmb yi di prouver.
Waaw, xam nga làmb moom li fi nekk loolu la rek, da ngay bëreeg say morom, bëreeg say mag, bëreeg say rakk. Wala ñu ngi daal xaar xale bu tàng bu am xaalis burul xaar buñ dul yeb. Waaye damay bañ ñu yebati leen rek.
Thiat Daouda Fall doon la ko proposé ay jamono.
Ah, kooku moom est-ce que dinaa waxati si moom?
Moom na nga jàpp ni dafa ragal wala lan la?
Non, man du tax man du ma waxati si moom mooy da ko jaratu parce que promo lañ koy defal man te loolu dépassé na fa mooy defalee mbër promoteur.
Ok.
Dépassé na ko wax dëgg Yàlla.
Mor Kankang Talfa.
Man daal maa ngi fi pour mbër yëpp. Maa ngi fi pour mbër yëpp, am naa ay saf. Maa ngi fi mbër yëpp ndax man daal na xaalis bu bëri fa laa toll. Waaw.
Ok, na xaalis bu bëri.
Xaalis bu bëri loolu moom solo. Weesu loolu nag doon boobu tàng jiir boo xam te ne du la may dara. Ba loolu laa bëgg.
Waaw.
Parce que damaa bëgg ñu teg ma lu métti man.
Laa mi njar ndéem.
Waaw, non, damaa bëgg ñu teg ma lu métti.
Teg la lu métti.
Waaw, wala wóor na Yàlla loolu laa bëgg.
Xale yi de lu métti rek la ñuy tegaate.
Ah, mais dañ leen yëpp. Dañ leen di yëpp. Ah, gis nga barki dem li mu bëree. Non, boo bëree moom dal jël sa temps. Teyal loolu lañ lay wax. Yaa yàq làmb quoi. Boo jëlee grand bi, ñun dañoo jël suñu grand forcé di daanu.
Ok.
Dem di ñii ñu leen daan. Ba may bëreeg Ousa numéro 2 numéro 1 bi coow li dafa bëri woon.
Ndeysaan.
Max ne ma noo, ma ne ko billaay tànkam bi laay jël. Te wóor naa tànk bi amul ko comme ci daanu.
Waaw. Ousa.
Numéro 1. Ma ne tànkam boobu laay jël ci laa koy daan. Ma jël ko daan ko ba bëreeg Paul Maurice coow lu ne kur.
Waaw, Paul.
Waa dëkk ba ne ma la moo tax nga jël ko. Mais leen dama koy daan, ñu ne ma non, mënoo ko daan. Gis nga fi ma ko awale ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, bari na.
Kon daanaka daal bu dee da ngay bëre ki nga xam ne tey jii nii moom moo la mag te nga topp ko di ko laaj. Boo ñëwee defal fulla ak fayda.
Ok.
Waaye bul ñëw ba sa làmb ñu yeb la, non bu ko jël, bul def lii, nga taxaw. Da ngay soofal, maanaam da ngay ñàkkal fayda sax grand bi.
Ok.
Waaw, loolay problème.
Bi moo nekkoon 32e bi ah combat.
Waaw, normal.
Ñaata victoire, ñaata défaite?
Non, dañ koy xayma rek, affaire moom saa yi mooy loolu noonu l'essentiel daal, xam naa ne 32 yi moom leer na.
Waaw, bari na. Bari na, bari na torop.
Waaw, mais loolu la, xam nga ñun suñuy petit combat mu bëri.
Ah ok.
Dañuy ñaanal sëñ Modou Niang. Yàlla xaare ko àjjana firdawsi, ndax kooku moo Gaston Mbengue dañoo joué suñu carrière bu baax. Suñu xaaju carrière, suñu début, sëñ Modou moo tëgg lépp. Benn bi ay Ndeye Ndiaye Tyson, grand Aziz Ndiaye. Aziz promoteur.
Mooy jamono yi ngeen di bëri saison 10 combats.
Non, dafa bëri. Parce que boobu saison bi dañoo bëri, ñu tëgg bëri 4 combats. Saison tijji nga bëri 3 combats, 2 combats. Rarement nga doon bëri saison benn combat.
Ok.
Rarement nga doon bëri. Parce que boobu jamono ñun li ñu am la. Parce que boobu ñun c'est le seul, ñun ñoo nekk seul lutteur yoo xam te ne bu ñuy ñëw stade dañuy yóbbu ay car. Moo tax sëñ Modou Niang dañu doon joxe loolu ñaari avance, ñetti avance.
Ok.
Yàlla ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, incha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Génn nañ keroog ci journée bu mag le 1er janvier, du ñàkk ñu xuus ci rek benn laps de temps diggante Modou Lo, Boy Niang. Làmb jooju jeexantal gi naka nga ko gisee ak adversaire u ñaari mbër yi ëllëg? Du ñàkk ñu ñëw ci jeexantalu combat ba pare soog a ñëw ci ñaari mbër yi seen adversaire, Modou Lo, Boy Niang keroog seen jeexantalu combat.
Non, làmb la, làmb la, xam nga làmb naxante la. Te expérience Modou Lo da ko gën a wane nag, feeñ gën na feeñ.
Ok.
Parce que am na combat yu mu ñàkk. Dëggal boppam moo tax mu ñàkk. Te booy seet bi mu dëggee, bi mu jëlee couronne roi des arènes ba léegi, ba mu koy jël sa Eumeu Sène. Ba léegi ba mu commencé, ba mu koy bëre Eumeu Sène, da nga koy gis muy arrière, léegi dëggaltul boppam. Li koy may ndam rek lay def.
Ok.
Bu njëkk booy seet bi muy bëreeg Balla Gaye day ñëw taxaw samp jaaga.
Waaw.
Bëreeg Bombardier samp jaaga. War a génn stade bi, génn ñu jàppale jekku la, nga war a génn doo génn. Kon moom mi ngi, maanaam mi ngi joué ci ancien bi mu doon ci làmb, expérience am mu ngi ci doxal bu baax. Bu baax. Bu dee côté Boy Niang, démérité wul. Xale la ci làmb. Moom ba Boy Niang ba kii nii, ki nga xam ne Modou Lo di bëre moom bëriwul.
Waaw.
Te gi nga ko carrière am dafa riche, macha Allah. Kon amul lu muy perte. Amul lu muy perte. Dañ koy joyantiwaat rek. Mu teg, parce que làmb moom mbër mun mbër moo lay def mbër. Làmb ja dafa bàyyi mëninam moom. Li ko ñëpp bàyyi, li ko ñëpp xamee. Booy da ko bàyyi.
Moom Boy Niang.
Waaw.
Ok.
Da ko bàyyi. Léegi loolu moo da ko nangu si moom. Parce que damay wax ne avant làmb ji décortiquer ko nagam danaa leen ñoom ñaar seen différence si buñ la jëlee ak boo jëlee. Moo dafa bëgg koy jël tànk jël si suuf, fa la làmb ji mujjee.
Waaw.
Boy Niang day jël tànk jëm si kaw, du jël tànk jëm suuf, mais lan moo yóbbu Boy Niang si suuf?
Moo ma jaaxal. Parce que lu ëpp ci bëreem ndigg la gën a soxla.
Jeex na.
Ok.
Loolooy problème bi.
Waaw.
Léegi li yóbbu Boy Niang ci suuf moo jaaxal ñëpp. Parce que ku ne xam na ne Boy Niang saa yu jëlee day laal tànk jëm ci kaw, mais dafa samp jaaga tànk jaab goo xam te ne c'est pas normal. Da ngay bëre koo xam te ne moom garde normal la, yow ngay fausse garde am sa arrêt droit kese. Ku ne xam ne doo xeexee ñaari loxo, ngay xeexee benn loxo, moom moo am opportunité xeexee ñaari loxo ba pare nekk garde normal. Nga ñëw jaxaw jiixaat ak moom ba pare mu attiré dugal la ci biiram, nga xam ne moom li koom bi dal muy ëpp sa bos li muy dal. Nga xeex ak moom ci loolu, loolu moo ñàkk loo Boy Niang.
Ok, mais xeex bi mu xeex foofu jaadu na, xeex bu jaadu la.
Xeex bi jaaru na, mais dafa yàgg.
Fa yàgg ca xeex ba.
Am na benn moment boo xam ne dóor na coup Modou Lo bu arrière woon mu da koy topp. Su ko defee li mu bëgg mu am ko.
Mu am ko.
Mais dafa samp jaay ga ba maanaam du ma arrière. Dëggal boppam bi dëgg la, moom mbër la, day dëggal, dafa war a dëggal boppam. Am na loo xam ne gars yi dañ koy bàkkee noonu day demee noonu. Làmb li lay may ndam da nga koy def. Loolu rek la.
Ok.
Maanaam li ko ñëpp xamee woon, li ko ñëpp xamee woon da ko bàyyi.
Da koo bàyyi.
Ko bàyyi mooy dañ ko xamee woon ci tooñ la nga jóg mën a yuxet jàpp, parce que damay wax ne moom c'est le seul mbër moo xam te ne moom poids lourd yi moom rek moo ci demkat boo xam te ne day dem yegg bëreeg yow sa biir ndoxtu bëri. Moom rek la. Ci maanaam ñi nekk plafond si kaw.
Ok.
Rek la.
Adversaire potentiel Modou Lo jamono ji?
Tapha Tine.
Tapha Tine la.
Moom rek la bëreegul.
Waaw.
Su dul loolu Day may yeneen booy sens, mais bu dee yoon rek la ci làmb, diggante mag Tapha Tine moo gën a ñor.
Moom Tapha Tine, Tapha du diis ci moom?
Non, du diis.
Par rapport ak taille bi ak gabarit bi mu am.
Non, mais loolu du dara, dafa plafonné. Boo plafonné du amatul catégorie bi ngay bëri ak bii ngay bëri. Da ngaa plafonné parce que nga yeggi cour des grands, maanaam boo xesee yegg rek ba boo yeggee au sommet. Amul lii ngay bëreel, amul kii ngay bëreel.
Ok, seen bëri yu juboo na ñoom ñaar.
Waaw, gauche gauche droite la. Xam nga, comme li may wax chaque jour rek, ñoom ñaar seen combat du métti noonu, waaye gëm naa xeex ba xaw a kii, may nag juumloo nit mën na ca juumloo mën na fa am.
Ok.
Parce que Modou dafa yor carax carax boo xam ne mënoo ko canaliser. Waaw. Te Tapha dafa bëgg kor.
Waaw, mais ni mu ko mënee noonu la ko Modou mënee.
Waaw, da ko mën, waaye nag bokku.
Ah ok.
Booy seet bi Modou bi mu ñëwaatee nii yëpp li si bër korul de.
Waaw.
Retouram yi mu ñëwaat nii ba mu jëlee ko roi des arènes ba mu ko jëlee si Eumeu Sène la gëj a kor ba léegi de.
La gëj a kor, ok.
Da lay tooñ nga ñuux mu xeex ak yow benn benn. Du génn xeex ak yow benn benn ba am li mu bëgg, bu la atteindre rek day mouvementé. Waaw.
Ok, adversaire potentiel Boy Niang numéro 2.
Boy Niang ñi mu war a bëri bëri na. Non, ñoom ñi mu war a bëri bëri na. Boy Niang diggante moog Reug Reug dafa war a leer.
Digganteem ak.
Diggante Reug Reug dafa war a leer.
Reug Reug, waaw.
Bëri ñoom loolu làmb la. Yooyu dafa war a neex. Moom Reug Reug, waaw, même revanche sama Lac de Guiers, yooyu dafa war a am.
Ok.
Waaw.
Père Max Mbargane génnoon na keroog ni Siteu ak Modou Lo tamit làmb la doon dëkk, mbokk dox na seen diggante, waaye moom bañ na loolu ngir bëgg làmb jooju.
Non, xam nga làmb moom. Moom moo moom maanaam moo jiite staff Siteu. Tey jii nii bu Siteu bu ñu bu se bu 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 nekkee ne Papa Sow day bëreeg Siteu, Papa Sow day bëreeg Siteu. Modou Lo ànd ak Papa Sow ngir lan la?
Waaw.
Dëkkandoo. Ak ñoo bokk écurie. Kon bu ñëwee boobu mu conseillé Papa Sow, kon war nañoo bëre moom Siteu.
Ok.
Waaw, dara nekk ci. Te làmb sax loolu dara dañu may xaalis rek.
Waaw.
Tey jii nii Siteu war na bëre koron comme ñëpp. Waaw. Waaw.
Ok, loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, ñaanal ñëpp jàmm rek.
Waaw.
Ñaanal ñëpp jàmm rek. Ñu ñi nga xam ne tey jii nii daanaka combat bi dañu ci ay coono yu bëri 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 bëri. Ñi nga xam ne ñoo nekk waa garab gi fii ma toog nii, nga xam ne daanaka booy dañ fi doon fanaan chaque jour.
Ndeysaan.
Moom ñoom mafia garab gi ñu ngi leen ziar bu baax. Waa Haïti mooy koñ bële. Waa Play bi. Waa Sans Loi, maanaam mafia yi su ma limee dinaa juum. Waaye dama koy ñëwee rek si kii yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu équipe yi nekk si koñ bi yëpp rek laa koy wax. Nga xam ne day tëj lépp. Ku mel ni Entente 2000 nga xam ne moo nekk Tivaouane Lamsar Tivaouane. Ak ki nga xam ne mooy ETL mu nga xam ne moo nekk Lamsar. Ak waa Mbooloo. Ñoom ñëpp jak saaw jàmm gën ñëpp daal. Ñi nga xam ne ñoo ñëwoon soutenir ñu. Ak sama gars yi nga xam ñoo nekk salle Sicap bi nga xam ne ñooñu keroog dañoo déplacé wu ñëw. Ak suma rakk bu baax bi nga xam ne tey jii nii bi ñuy préparé combat bi daa jënd bloc jox ma. Muy Baye Ndiaye. Ak gars yi nga xam ne ñoo nekk Europe yëpp jàppal nañ ma, conseil nañ ma, ñuy yëkkat nañ seen xaalis jox ma. Ah, suma benn gaan bu ñuy wax siim nga xam ne regroupement yëpp moo ko res.
Ndeysaan.
Ah, waa play bi nga xam ne ñoom dañuy jënd sax sama combat, dañuy jënd ndox mu bëri, waaw, andi ay saako jom duuli ñëpp andi ko. Ah, kenn bëggul mi nga xam ne tey jii maa ngi koy ziare grand marabout.
Kenn bëggul, waaw.
Ñu ngi koy ziare bu baax tax dafa jënd bloc def na ko. Nit bu la defalee lu baax da nga koy wax.
Ndeysaan.
Ndax ñun ay gor lañ. Noonu la demee. Di nuyu waa ak làmb, di nuyu sama waa dëkk nag, fogole séeréer mi Tidiane Faye. Ndaa sim naa nuun njoka nuun a njal no combat ne xetuma nekk ga am ñaan ke a paax a paax a paax a paax a paax. Di ñaanal sama benn rakk bi nga xam dafa gaañu démb, moo nekkoon anniversaire am.
Ndeysaan.
Ousseynou Ndiaye ñu koy wax Kaala, ak ki nga xam ne mooy seexam. Ak ñim jiitu ak ñëpp. Ak ñi ko fekk mi fekk ji. Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi.
Amiin, incha Allah.
Di nuyu sama gaay yëpp rek ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci combat bi, daj ay coono yu métti yu métti yu métti. Ñoom rek ñoo doon tax ñu doon lañ leen démb làmb bi waa ji bu ma fekk yeggee fi ma ñoom sama xel si ñoom la njëkk a dem, ma ne damay dee waaye du ma daanu.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lay problème bi. Kon ñooñu maa ngi ziare bu baax. Di ko tëjee nag suma président écrit di Cheikh Niang. Ak ki nga xam ne mooy suma entraîneur Père Moussa. Ak ki nga xam ne mooy mag sama mag entraîneur Ndongo. Ak ki nga xam ne mooy suma doyen nag Mi père Max Mbargane.
Père Max.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Sama waa kër yi, sama mag yi, sama xalifa, sama ndeene ak ñi fi nekk yëpp daal ci kër gi. Su ma ko lii rek day juum. Maa leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Ok, jaajëf.
Taw feex, di leen bëggee yéen.
Waaw, kay ngay ñëw plateau, gars yi nam, gars yi bëgg nañ nga ñëw.
Dinañ waaj bu ñëw rek.
Incha Allah.
Bu ñu gënee fiix quoi, parce que dañoo sonn lool.
Ok.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Kii baa nekk noonu, waaw, loolu am na solo, jaajëf.